Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki sous-région bi, asalaamaaleykum mbokki Thiès, asalaamaaleykum mbokki artisan yi, asalaamaaleykum mbokki commerçant yi, ndax commerçant ak artisan benn lañu. Kon maa ngi leen di nuyu ci at mu bees ñi ñu dugg, di leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan gu ànd ak wér, te Yàlla soppil nu jamono ji bu baax a baax a baax, ba kenn ku nekk gis sa bopp ci jamono ji. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, di sant sunu mbokki artisan yi, ndax nit ki nekk dangay am fulla ak fayda ca la nga moom. Kon macha Allah, tubaarkàlla, bala maa wax kenn damay wax ak sunu gouvernement Sénégal. Ñu lu dul di ko sant, di ko gërëm fu ma toll di ko wax, ndax lan daf ñu sàkkal ministère artisanat, sàkkal ñu directeur artisanat, sàkkal ñu chambre de métier, ñu war di so foofu. Kon nag dañu leen di gërëm, di leen sant. Ginnaaw beet ñu ngi déglu dégg ministre bi mu am lu mu yëkkati yéene ko artisan yi, mu jógee ci gouvernement bi, ba artisan yëpp ñu ci bari, xam naa bu ñépp binduwul it, ñu ci baree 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 bari bindu nañu. Xam naa nag am nañu ko yéex a yëg ba binduwuñu, ndax tubarkalla masha Allah artisan dafa xaw a bari, xaw a sakkan, ba tax na xam naa ne am na ñoo xam ne ñii dañoo daw di bindu, wax dëgg Yàlla. Waaye bindu boobu mu jëwul, bindu boobu mu jeewul mën a sotti ci ñooñu. Waaye nag majeure partie bi yépp bindu nañu, tubarkalla masha Allah. Ñu ngi taaxeerlu di xaar, di sant gouvernement bi, di sant suñu ministre artisanat, di sant suñu directeur. Wax dëgg Yàlla ñu ngi taaxeerlu daal di leen xaar, ñu ngi leen di sant. Ñun nag ñu ngi sant waa Thiès, di sant ba tey ni ma ko waxee rek, artisan yi taxawal nañu fii suñu benn union boo xam ni corps de métier yu baree baree bare, du ma ni ñëpp day ñu ngi ci biir, waaye corps de métier yu baree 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 bare ñu ngi ci biir, tubaarkàlla macha Allah. Union boobu nag li ko tax a jóg mooy bennoo, bennoo, bokk xalaat, bokk waxtaan, bokk yéene, améliorer artisanat, xool nan la ñuy def ba sunu secteur ñu jëmale ko ca kanam. Loolu moo nu tax a jóg. Ma ci sant nag xale yi nga xam ne ñoo ko dirigé, di Martin ak Ndioba Sow, Baye Seex, mënuma leen a lim daal, ku lim juum, ñoom ñépp tubaarkàlla macha Allah bennoo walbatiku nag ñëw ni ma yaa Maimouna Samb, yow yaanu doy, yow la ñu teg ci sunu kanam, def ma présidente bi. Maa ngi ñaan Yàlla liñ ci xalaat ak liñ ci séenu ak liñ ci bëgg, Yàlla leen, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed. Beneen bi ci topp, ci biir village artisanat mosul di ñàkk comité sax, waaye nag tey si tey taxawal nañu fa benn comité de village boo xam ni artisan yee ko moomal seen bopp, taxawal seen bopp, xoolal seen bopp, fal ki leen doy, muy Moustapha Thiam. Maay vice présidente ba. Defar nañu suñu bureau ba noppi, def nañ ci liñ ci war a def lépp. Li ñu fas yéene mooy foofoo, li ñu nar mooy taxaw jon ci liggéey, liggéeyal artisan, liggéeyal réew mi, fas yéene sunu secteur ñu jëmale ko ca kanam ci kàttanu Yàlla ak yonent bi Serigne Touba. Xam naa ni daal bu ko Yàlla dogalee daal taxaw nañu daal, ndax mbooloo mooy doole, te Yàlla defal nañu mbooloo moo xam ne nii tubaarkàlla macha Allah. Sant nañu, ndax lu xaw a jafe la, Mbooloo moo xam ne mii ñëpp bennoo nañu, ñëpp bokk benn xalaat, ñëpp bokk benn yéene, yombul. Te loolu Yàlla defal nañu ko, Yàlla nañu ko Yàlla yeggaleel jëfanu ko bëgg a yeggale ci kàttanu Yàlla ak yonent bi Serigne Touba. Maa ngi sant nag magi artisan yëpp, wëlbatiku nag di jaal suñu xarit, benn artisan délégué bu ñu naan Ndonga Njaay, yal na ko Yàlla yërëm, dafa gaañu ci semaine bii rek, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Di jaale sunu ilimaan ñu naan ko Matabara Caam, moom it daanaka ci semaine bi la gaañu. Ñu ngi leen di jaale bu baax, di jaal ñëpp, di jaal artisan yëpp, di sant Papa Demba Fall Ndaam Gueye ak waa biir village artisanat yëpp, bàyyiwuma kenn ku lim juum. Maa ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant itam journaliste yi nga xam ni tubaarkàlla masàllaa fu ñu aw ñu ngi nu topp di nu jàppale. Te itam loo am loo bëgg-bëgg te la nga bëgg mënuloo joxe information ba du la amal benn njariñ, waaye ñoom ñoo nuy dimbali jàppale nu ba mën a jàllale information bi fu mu war a egg mu egg fa. Waaw, ñu ngi ñaan nag, ñaanal suñu gouverneur bi mu yàgg fi lool te wér, ak préfet, waaw, ak suñu ancien gouverneur. Ñu ngi leen di ñaanal lool, di ñaanal suñuy maire yi dëkk, di ñaanal kilifay diine yi, Yàlla yàggal leen fi te ñu ànd ak wér gi yaram ci barke Seydina Mohamed. Di leen xamal ni nag ñu ngi ci seen gannaaw te bëgg nañu seenu ñaan ñu jàppale nu fa nu bëgg a eggale suñu secteur bi ñu eggale ko fa. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax.